Asalaamaaleykum mbokk SSP TV internet yi, ñu ngi leen di siyaaraat. Yéen a ngi seen émission La santé de Ramadan. Tey nag dañoo ñëw, xam naa duñ dem suñu tableau. Tey dañoo ñëw ci wàllu mauvaise haleine, ndax gémmiñ dafay xeeñ ci weeru koor. Dëgg la, xeet googu muy xeeñ mooy parfum yi, waaye nag am na ñoo xam ne dañoo sàggan, ndax gémmiñ faaw ñu koy soccu. Soccu dafa baax ci gémmiñ. Benn day dëgëral bëñ, benn day setal gémmiñ, benn sa gémmiñ dina xeeñ xeeñ yu neex. Dëgg la, pâte dentifrice mënoo koo xëy nga xëy woor di patu, mënta nekk. Léegi da ngay mujj éviter di patu 5 heures du matin, heure xëdd. Su ko defee nga def sa bëñ mën a set. Am na ñoo xam ne mënuñoo soccu, am ñoo xam ne ni pâte lañ mën, mais da ngeen koy teel a def, ndax pâte dentifrice day saf, am na xet gu muy saf sa gémmiñ. Éviter leen loolu. Su ko defee ngeen xam ni bu dee mën ngeen a soccoo neb-neb, guro wala soccu daqaar, yooyu yëpp soccu la, day setal gémmiñ ba pare. En plus sa gémmiñ day ay joxe air bu neex. Su ko defee xam ni yéen seen gémmiñ dina xeeñ xeeñ lu neex, waaye bu leen bàyyi seen gémmiñ yi muy forox toll toll mel ni dàmb bu mango, dàmb bu yàqu. Waaw, leen koy éviter maximum, parce que ci Ramadan lañ toll. Bul wax ne damaa woor rek sama gémmiñ gi dafa war a ubbi ni ràpp mel ni ci lu ñu ub. Bu boobaa boo ko ubbee rek naan tëll day def, kon baaxul, de leen ko éviter. Di leen wax ne yéen a ngi seen émission bu Ramadan de santé. Di leen wax koj leen ko ci SSP chaque jour, di ngeen ko am ci SSP TV. Di jaajëfal waa SSP TV yëpp, surtout la jeunesse. Merci beaucoup, à la prochaine, incha Allah rabbi, les internautes.